Jazakumullahu xeyran. Waaw, mbokk mi Omar Ba lañ koy wax, nee na ndax am na ci histoire islam ay njiitu lislaam yoo xam ne dañ doon attewoo lu ñuy tuddee alqawanin alwadaiya, mooy loi yoo xam ne doom aadama ñoo ko tëralal seen bopp di ca attewoo, dégg nga, teg fa alquran ak sunna. Nee na ndax loolu mas na am ci histoire l'islam, njiit yuy jëfee noonu.
Ci histoire l'islam day, depuis bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ba ci alxulafaa rachidun, ba ci xilaafa Banu Umayya, ba ci xilaafatu Banul Abbas, mën nañoo wax ne ba ci alxilaafa turkiya muy dawla al osmaniya, diggante boobu xamuñu fi ay jullit yoo xam ne dañoo taxawal ab état, créer ay loi yoo xam ne bokkul ak li lislaam jàngale. Mën nañoo gënante nag, mën nañoo gën a dëgërante ci nu ñuy jàppe ci alxuraan ak sunna, waaye ñoom ñépp lañ wax ne ca lañ teg seen état mooy alxuraan ak sunna. Gannaaw bu franc-maçon yi ci àdduna àndandoo nag ba daaneel xilaafa gi nekkoon Turquie, foofa lañ commencé indi li ñuy tudde laïcité, muy la tubaab yi doon dund. Nga xam ne loola ñoom dañ koo xeexe woon diiney église ba ci seen jamono ba taxawal ko, jàpp ne fépp fu diine nekkit dañ ko war a def noona. Muy problème bu rëy boo xam ne njuumte lu ko gën a rëy amut. Diine jañ doon xeex foofa ca église ba, jàpp ne moo leen tardeel, day diine joo xam ne question yu bari mënu ko woon a tontu. Loolu mooy li wér. Question yu bari ca li nit ña doon dund, diine jooje mënu ko woon a tontu. Loola moo waral ñu révolté wu ci kaw diine jooje, xeex ko ba taxawal ay loi yoo xam ne doomu aadama yi ñoo ko xalaatal seen bopp. Tuxu gim tuxu nag, ñi ñëw indi ko ci réewi jullit yi, te fekk fa diine joo xam ne amul question bu nekk ci xelum doomu aadama lu dul tontu na ko ba ca nooy duggee ca wanawaak nooy génne. Loolu tax nañu dóor seen bopp ci menn montagne moo xam ne jamono yu nekk danañ yëg ni ñu ngi ci problème. Moo tax lii ñuy àtte woo tey muy laïcité wala démocratie, moo xam tur wuñ ko jox, par force lañ koy tege nit ñi. Ndax ñoom dañuy tuumaal nit ñi naan ba ñuy tasaare l'islam jaasi lañ yoroon di ko tasaare, waaye ñoom démocratie bii jaasi lañ yor ñoom di ko tasaare. Ku jéem a teggi sa tànk dañuy dal ci sa kaw. Réew yi dañuy rëq seeni ndigg, ku yëngu ñu tudde la ay tur, kii dictateur la, kii nangam la, kii nangam la, yuuxu la ci seen média ba kooku dootu tekki dara ci am réewam. Su ko defee ñu wàcce ko indi fa keneen. Loolu yi parce que yéen itam nag tasaare ko ba fépp. Waaye réewi jullit yi moom mosuñoo am ay loi yoo xam ne bokkut ak loi yi sunu borom tabaraka wa taala santaane, lu dul gannaaw boo xamee ne daaneel nañ xilaafa googu nga xam ne moo nekk ci Turkiya. Loolu rek mooy laaj bi di.
Jazakumullahu xeyran.